Taxaw leen bu baax te bañ koo yàqal. Maa leen koy ñaan. Waaw, c'est le vrai président au vrai sens du terme même. Jàppale leen ko, taxawu leen ko. Képp ku ko nar a yàqal, taxaw leen jëflanteeg moom. Jóg na pour defar. Jaar na yoon. Discours démb bi musul am. Macky Sall, ñëpp xam nañ ko ci discours. Macky Sall, démb lañ doog a dégg discours bu audible, bu leer nañ. Oy Macky Sall ci moo tax lu tëgg tas. Moo tax mu gisee Moussa Fall mu arñe no, ma ne mais père, bàyyi mu wàcc, bàyyi mu wàcc ci suuf. Ci Moussa Fall tuuti mu dee. Mais gis ngeen Moussa Fall yéen ci ginnaaw, xam mi ngi seere doxat yi, mu ngi naj doxat yi nag. Gàcce day rey nit. Ci suuf, ci suuf mu ngi ko naj, doxat yi la naj ba mu naju, mu rey ko ci nit. Ma ne ko yow gisoo ko dara, toogal noonu. Nen dañ lay toroxal ba nga ne tot, ñu dàq sa maam, parce que retraité nga bu yàgg. Paa yo gis leen ga généraux yëpp toog ci ginnaaw, ñoom ñëpp am nañ 60 di wéy. Moussa Fall mi ngi 63 ans, bokk day bokk doxot bi nag. Ñëpp ne nii relax, moom dafa rus, ñemewul sax xool Jomaay. Ñëpp nii lañ def, généraux yëpp nii lañ def. Xool leen seen ñëpp seen bët yi nii la nga moom da ko yëgal. Bokk day bi nag fii mi ngi nekk dëgër këj, bu nee nii mu wàcc. Gàcce du rey nit. Moussa Fall, Moussa Fall doo gor. Barke alxuraan, man de bu doon man du ma dem ci défilé bi, damay démissionné. Buy Macky di dem ma démissionné. Moussa Fall doo gor, doo nit. Yow yaa doon wax ñu tiire nit yi, tiire. Waaw, c'est des ordres, les ordres ça se négocie pas, ça se tirer. Ñuy tiire sénégalais, ngay dàq ay gendarme di leen rëbb ñuy daw. Yow yaa taxaw tey ginnaaw nanu. Yow dina la toroxal ba nga ne tot balaa ñu laa daal. Lii rek toroxal la. Yaa doon rayaatee ka tëjaate, yaa fi tëj Jomaay di tëj Ousmane Sonko, tëj ñëpp, nga rajaxe ñëpp, jël Sénégal yëpp dugal ci kaso yi. Karim Xrum Xax, nit dof ani ba ñëpp nga rajaxe leen ci kaso yi, rey ñenn ñi, tël tël bal ci bopp. Ke yow yaa taxaw tey naan ni ay àdduna moo gudd tànk. Cay kon Moussa Fall la nii moo taxaw nii ci kanamu Jomaay di ko tóojal. Àdduna bii day looy def xalaat ci Yàlla, Yàlla bëri doole. Ay waay, ku ma ne woon àdduna dina dox bu Moussa Fall taxaw di tóojal arñew, di tóojal Diomaye Faye. Si ay ku ko waxoon 6 mois derrière di nga tóojal kii, da lay rey, bal ci bopp la la dóor. Moussa Fall bi disparaître loo ki nga xam ni moom mooy Fulbert Sambou moo taxaw nii. Moussa Fall bi rey Fulbert Sambou moo taxaw nii, armé wu nii di tooj. Waaye yéen xanaa yéen man ki ma gis tey Moussa Fall mi rey Didier Badji moo nekk nii ci ginnaaw Jomaay nii. Moussa Fall bu rey Didier Badji moo nekk ci ginnaaw Jomaay nii di tooj. Ay waaye àdduna moo gudd tànk. Si tet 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 tet. Àdduna day Yàlla de ku ko moytuwul. Cey kuy def te xalaatoo Yàlla, cey kuy def te xalaatoo Yàlla. Moussa Fall mooy toojal Ousmane Sonko. Moussa Fall mooy toojal Ousmane Sonko di arñew. Rus na leen sax xool, yëkkati bopp bi yéegal ko ci kaw. Gàcce bu doon gàcce doon rey Moussa Fall dee nga. Si Moussa Fall mi rey Fulbert Sambou, bu rey Didier Badji, bu rey François Mancabou moo nekk nii. D'accord Moussa, teel arñe bi de tooj. En attendant ñi ngi ñëw. Ay incha allah ñooñu ñëpp nag dañoo retraité nag di ko yaakaar loolu moom le président Diomaye moom gën a xam. Ñoom ñëpp dañoo retraité. Macky Sall la leen indiwoon pour ñu def sale boulot. Ñoom ñëpp. Maïssa Sela Ndiaye dafa retraité, da ko indiwaat. Moussa Fall dafa retraité woon, mu indiwaat ko pour ñu jëf-jëf ju ñaaw ji. Kii ñu tuddati Mbaye Cissé dafa retraité, mu indiwaat ko. Ñoo ñëpp paa yoo gis leen paa yi ci ginnaaw, ñoom ñëpp ay paa la, ñoom ñëpp am 60 et quelque, ñoom ñëpp retraité. Waaye kii kay du Moussa Fall. Non, kii du Moussa Fall, kii Moïse Fall la. Waaye ay àdduna, ay mooy lu waay di def rek na ci xalaat Yàlla. Yàlla lii rek lay won Sénégalais, lu waay di def ci ñu ñaaw téef, xalaatal Yàlla. Yàlla mooy borom, mooy buur bi, mooy borom nguur. Yàlla rek mooy joxe, mooy xañe. Ku ne woon Moussa Fall 6 mois yow di nga tóojal Ousmane Sonko, billaay mu dóor la bal ci bopp. Ku ko ne woon fii ak 6 mois yow di nga tóojal ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye, mu dóor la bal ci bopp. Bal lay génne tëll bal ci bopp, nay ramassé, gars yi ramassé, fomp deret bi dem suuli. Duñ la suul sax wala tëmbala digg géej. Gendarmerie nationale, ku ne ku kenn gendarme amul fitu takk bracelet muy effacer gendarme yi. Moussa Fall mi jàpp toroxal fii capitaine Touré, Moussa Fall moo taxaw nii. Moussa Fall mi toroxal capitaine Touré moo taxaw nii. Moussa Fall mi toroxal Ousmane Sonko moo taxaw nii. Moussa Fall mi rey xale yi moo taxaw nii. Moussa Fall bu Jérôme Bandiaky. Man damay gént wala ma la ma soli vert. Man sama bi bët moo dama leen di laaj gars yi ba xam man Moussa Fall bu Jérôme Bandiaky moo taxaw nii, moo tóoj nii. Ma defaraat verre yi. Moussa Fall bu Jérôme Bandiaky moo ne nii. Xaaral, comme suñu paay ni ñuy liiree, xaaral ma ñëw xool. Kii kan la? Moussa Fall bu Jérôme Bandiaky wala kii kan la? Moussa Fall, Moussa kii wala est-ce que du ma am problème mu bët? Kii kan la? Moussa Fall, Moussa Fall man bu Fulbert Sambou. Kii kan la? Moussa Fall bu Fulbert Sambou. Déedéet, du moom de. Non, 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 du kii de. Non, kooku moom du taxaw ci ginnaaw Sonko. Moussa Fall bu Didier Badji mu ne nii. Kii du général de, dama juum. Nusa lii la, Nusa, Nusa Fall, Nusa Fall. Ah non, du Moussa de, kii N la. Nusa, Nusa Fall, Nusa. Ah ok, man kay nee naa du Moussa Fall. Man kay newoon naa, moo tax ma sore sama correcteur yi. Nusa Fall la, du Moussa Fall de. Moytu leen, Moussa Fall du la lool. Moussa Fall am na, Moussa Fall rey ko nit, yow dina taxaw ci ginnaaw Diomaye Faye. Moussa Fall Nusa la. Ni ngeen di def di ma juumloo. Man kay newoon naa ma sole sama correcteur yi, Nusa laa, nu N la. Xam nga N day nur ak M, dafa am day N dafa lafeñ, M day taxaw. M ñaari tànk la, N dafa lafeñ, benn tànk la yor. Kii Nuusa la, Nuusa, Nuusa Faal ñoo ko ba, mais Nuusa Faal laa gis. Kii du Moussa, Nuusa Faal, voilà, Nuusa Faal. Kooku newoon naa kii du Moussa moom, Nuusa Faal. Khadija, kii du Moussa. Yéen tamit, Moussa Fall, Moussa Fall rey ko nit, yow dina toog ci ginnaaw Jomaay ni taxaw ni di tóoj. Moussa Fall ci rey ko nit, yow Moussa Fall rey ko nit, criminel, dina taxaw ci ginnaaw Jomaay di ko tóojal di nuyu Ousmane Sonko nii. Déedéet, du Moussa de, kooku moom Nuusa la. Voilà, kon nag bon, Yàlla baax na, Yàlla baax na, nañ ko bàyyi, nañ bàyyi Yàlla. Nuusa Faal rek, Nuusa Faal wala Ñuusa Faal, ñuusaat ñu ñuusaat Faal, ñuusaat la Faal, peut-être Ñuusa Faal la, Ñuusa Faal am na ir Ñuusa Faal. Non, du Moussa Fall, du Moussa, du Nuusa, Ñuusa Faal. Waaw, Ñuusa Faal, Moussa Fall bu Jérôme Bandiaky. Maa ngi gis Jérôme Bandiaky bi jour bu Macky Sall def mu ñëw jege di ko wax, taxaw Macky Sall: "Père, yaa ngi def, ah waaw, waaw, di ñu fi bàyyi noonu de." Moo wax gars yi di bëgg a réeral Jérôme Bandiaky. Man Jérôme daf maa mën a réer. Ay Jérôme daw naag, Moussa rey na kook, sànni na kook. Man leen Jérôme a ngi fi de, man dama ko teg marquage à la culotte. Moo tax ba ma ko waxee la génn. Dofuñu de. Jérôme di làqatu ba dégg dëkk bi naan ay Jérôme, Moussa est-ce que reyu ko, effacé na ko. Ba Jérôme commencé jàpp lees nag, ma ne ko: "Jérôme kay, yow dama laa topp marquage à la culotte." Ma leen Jérôme deewul, dawut. Ni ngeen di def di ko fi effacé, Jérôme a ngi fi, dara dalu ko. Boobu ci lendemain bi la génn feeñu, nee na maa ngi nii xaj rang.
Jour ma nga pale, jour bu Macky Sall di génn, ma nga pale taxaw ak moom di wax nag, mu téye loxo bi di dem nga sa dem metti nañu. Jérôme, ay Jérôme, kenn du dee ci yéen, bul dee de. Jérôme Bandiaky ñu saafaar cey sama ndaanaan yi, rey ngeen gars yi ba toog nii, effacé ngeen Fulbert Sambou nii de, moom dem na quoi. Ana Didier Badji? Moussa, an Didier? An Didier Badji? Ana Fulbert Sambou? Ah, d'accord. Mi ngi nice yow, mi ngi nice. Naka défilé bi tey, Moussa? Naka défilé bi? Cool. Ça s'est bien passé, hein? Ça s'est bien passé. D'accord. Ça s'est bien passé. Ok, repose-toi bien. Tey moom dégg naa yaa ngi woon ci défilé bi, ça s'est bien passé. Repose-toi. Ana Jérôme? Nuyul ma ko, nuyul ma Jérôme Bandiaky. Ka nga dégg seen doomu ndey Antoine, Antoine ñàkk jom, yaa ngi koy dégg. Nuyul ma ko yéen ñëpp, nuyul ma ko. De kenn deewu ci yéen. Bu leen dee de, résister, résister, bu leen dee, bu leen dee, bu leen dee, parce que dañ leen a soxla, dañ leen a soxla. Bu kenn dee ci yéen, ku feebar sax dinañ la faj. Ku ci bopp di metti dinañ la naanal paracétamol, Nivaquine, aspirine, piqûre leen. Doo leen dee de. Dinañ leen momiiser, momie ngeen doon ay momie, momiiser leen. Doo leen dee de, dañ leen a soxla, dañ leen a soxla ci réew mi. Doo leen dee, doo leen dem, toog leen xaar ñu, toog leen xaar ñu. Waaw, toog leen xaar ñu, doo leen dem de. Voilà. Dinañ ko régler incha Allah. Jaru dara, jaru yàkkamti. Des fois dama leen di gis da ngeen di xaw a yàkkamti, c'est vrai nag, parce que des fois ngeen ne président Diomaye di laajte ay affaires yoo xam ne mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Bu leen fàtte ni Diomaye jógewul ci asamaan si, daa si biir de. Dañ ko jàpp mu pare liggéey woor kooram ci kaso wala ko ndogee, ñu jël ko fa yóbbu ko, toroxal ko, tëj ko. Donc le président dafa dund li ngeen dund, donc soxlawul sax ngeen koy wax lu war a am. Ah, lu dee xam na ko, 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 lépp xam na ko. Waaw, ñoom ñëpp dañ leen di momifier. Ku fu nar a dee dañ lay momifier kay. Ku ci nar a dee ñu momifier la. Dama ne Antoine, bu leen ne bopp bi day metti, wutal leen ko ay médicament, paracétamol, Doliprane, Nivaquine, jox leen ko mu naan ba ne cocc. Nga ne ko cocc, waaw, toog toog. Antoine, yow waroo ko dee léegi. Antoine ñàkk jom, waroo ko dee léegi. Toogal ba ci kanam, toogal, toogal, toogal. Ah, ku ci ne bopp day metti wala tànk, na ko jar, nañ leen faj gratuitement, gratuitement ci hôpitaux yi. Nañ leen yóbbu daw daw rapidement, wutal leen ay médicament, jox leen ñu naan, momifier leen, blindé leen ba seen biir yi ne keng, jox leen ñu naan ba taxaw ba wér. Waaw, ñu toppatoo leen, jox leen ay banaana, ay pomme, daggal leen jus yi. Ku ci feebar ci ñoom, Moussa Antoine ñàkk jom ak Moussa Fall ak Jaram Bandiakeek an lu Ismaïla Madior Fall, ku ci feebar jël leen seen temps, même boo leen doon liggéey arrêté leen, toppatoo leen leen, jox leen ay médicament, jox leen paracétamol, Doliprane, Nivaquine, lépp ba ñu mat, ibuprofène, lu ne, ba pare di leen daggal ay fruits, parce que waruñu dee nag. Buñ dee dañuy ñun ñooy yàqule. Diggante bi buñ ci dee wala ñu xaru ci, ñun ñooy yàqule. Nañ leen toppatoo nag, nañ leen xool, parce que mun nañ xaru. Nañ leen teg bët. Bu leen nangu kenn mu am lu mu jege loo xam ne mun na cee jàppandu xaru. Bu kenn xaru, waruñoo dee, waruñoo gaañu, waruñoo xaru. Nañ leen toppatoo, teg leen bët. Marquage à la kilo, maa ngi leen koy ñaan. Voilà,